Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door révélation yu doy waar yi nga xamante ne rek Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati rek ci kaw kii di Mamour Diallo ak Habib Niang. Madiambal Diagne ne nag dëgg rek lay wax, waaye dëgg ji nga xamante ne daal leer na ko ci côté kii di Mamour Diallo, moom ci jëmi boppam daal ne daal musul ko signal ab baay. Moom journaliste bi di Madiambal Diagne daal dinay dugal nag ancien directeur des domaines di Mamadou Mamour Diallo ak ki fi nekkoon nag chef du bureau cadastre des centres services fiscaux bu Guédiawaye di Habib Niang ci li nga xamante ne rek moom mooy suuf si nga xamante ne rek jamono ji moom la ñuy pàccoo nag jëmale ko ci littoral bi nga xamante ne fa la nekkoon ak suuf yi nga xamante ne rek mu ngi ci tefes si. Ne na nag ci atum 2023 moom ci jëmi boppam rek dafa bañoon a signé nag mbir mu nu mel, ndax nag bu mu gisee ni rek filao ca Guédiawaye la ñuy daal di dagg di ko def ay terrain, moom ci jëmi boppam rek kii di Habib Niang proposé woon na ko, waaye nag dafa lànk ba tëdd ci suuf. Ba tey rek Madiambal Diagne ci ab compte Twitter am, moom directeur publication journal bi Le Quotidien, daal dinay faxas lépp loo xamante ne rek sos la woon jëmale ko ci moom, que ne nag dafa jote bénéficié wu rek ci boobulee suuf. Ne na nag état ci jëmi boppam mosul koo jox suuf, waaye nag daal dinay dugal kii di Mamour Diallo que ne nag moom ci jëmi boppam rek moom moo jël boobulee suuf. Ne na nag dina ko wax, dina ko waxaat, mosul bénéficié wu lu toll ci benn mètre carré boo xamante ne rek ci état bu Sénégal la daal di jógee, ndax nag mbir mu nu mel moom ci jëmi boppam rek ne na da ko doon bañ. Ginnaaw jot na sax ñaari notification yoo xamante ne rek yu nekk 2 hectare la ci turu SCI Pharaon ak foofa ca diwaan bu Bambilor. Jamono ji nag question bi nga xamante ne rek moom moo tax mu wax ne nag ci atum 2020 am na responsable APR ci jëmi boppam bu ko doon wax lool, waaye dëgg ji daal moo di ne moom ci jëmi boppam rek ginnaaw bu ko Mamour Diallo waxee nag yooyu le suuf dafa daal di bañoon ba tëdd ci suuf, lànk de du signé boobu lee bàyyi na daal di xooli leneen. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati, mu mel ni rek ragg na daram, waaye daal dugal na ki nga xamante ne rek moom mooy Mamour Diallo. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a amaat yeneen i xibaar.